Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool, ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba Tuuba Tuuba, sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.
Taala wa barakatu. Mbokki internetu Khidma 28 TV, ñu ngi fi université Gaston Berger bu Ndar. Ñu bàyyi sëñ Daouda Faye ak soxna Seynabou Traoré ci exposé bi nga xam ne docteur Balla Mbacké Mboup mi ngi ko doon def léegi ci topp ak yeesal barabu jullikaay sëriñ bi, ak ñoom it li ñu leen fekk ñu di ko def muy sàmm suñu moomeel. Sëñ Daouda, kon ci yow la ñuy ñëw. Liggéey bu tedd bi nga xam ne doon ngeen ko def naka jekk ba liggéey bii ñëw sofu ci, ban yëg-yëg ngeen ci am tey ak bis bu tedd bi nga xam ne waajal ngeen ko ci fànn yëpp, réussite totale lañ ci am ñun, loolu lañ mën a wax. Yan kàddu nga ciy indi?
Waaw, xanaa di sant rek ñeel docteur bi nga xamante ni jógee na ba Touba pour ñëw assister. Kon ni ñu ko gisee, gis nañ ni Cheikhul Khadim nekk na koo xamante ni luñ ko mën a jàpp rek nekk loolu koo xamante ni ku ñu mën a jàpp la ko jàpp koo xamante ni noo ko natt weesu na ko. Waaye bërëb bés bi day nekk bés boo xamante ni day wane étudiants yi ak mbokki taalibe yi ne ko Cheikhul Khadim de nekk na koo xamante ni jaar na fépp foo xamante ni war nañ nit war na faa mën a jaar pour mën a sàkku xam-xam, waaye jaar na foo xamante ni ànd na ak tubaab bi. Waaye bërëb yooyu dafa nekk bërëb yoo xamante ni mbokki taalibe war nañ ko war a xam, mën a xam goo xamante ni nag dañuy joxe seen ñaq pour ñu yeesal ko. Yeesal gi mooy tax saa su ne ñun suñuy doom ak suñuy sët mën ko faa fekk. Waaye bërëb yooyu nag dafa nekk bërëb yoo xamante ni biir réew ak bitim réew dañ ko war a mën a xam. Waaye ñun nag jàpp naa ni en tant que association Fësal Suñu Moomeel, lépp luñ ci war incha allah dinañ ko def. Waaye lépp loo xamante ni tamit nekk na ay jox jéego dem fa dinañ ko def. Kon di leen xamal ni daal ñun bis ngi tey lépp loo xamante ni mën nañ ko ak mënuñu ko, incha allah dinañ ko def pour gën a yeesal ak gën a ñoŋal bërëb yi nga xam moom la Cheikhul Khadim mos a jaar fii Sénégal. Ñoo ngi leen di sant.
Sëñ Daouda, balaa ñu lay bàyyi, ñaareelu laaj bi moo koy tëj, ñu soog a ñëw ci soxna Zeynab nga épaulé ko tuuti ndax image bi gën a murité. Laaj bi mooy yan kàddu ngay soññee cellules yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi? Tudd nga sànq waa Jurbel ak yeneen. Yan kàddu soññee ngay soññ mbokki taalibe yi ngir bu vidéo bi doxee yegg ci ñoom ñu xam ne fii la yitte ji war a toll?
Waaw, kon lu ñu ciy wax rek mooy liggéey bi dafa nekk liggéey boo xamante ni wala association bi nekk association boo xamante ni ay étudiants ñoo ko sos. Waaye étudiants tamit ñoo sos ay cellules fii ci biir Sénégal. Waaye comme ni nga ko waxee rek, en tant que sama rôle président, lépp lu ma ci war dinaa ko def. Waaye dafa nekk loo xamante ni ñoom si boppam ñoo nekk ñu conscient que ñun ñoo war a ñoŋal suñu moomeel. Moo tax ñu taxaw créer association. Kon loolu ñoom si boppam sax xam nañu lu leen war si liggéey bi. Moo tax saa su ne ñoo ngi def ay jéego pour gën a ñoŋal. Xanaa di woo autorités yi di wax ni am na cellule boo xam am na association bu tudd association Fësal Suñu Moomeel, ay étudiants rek ñoo ko taxawal pour gën a ñoŋal li nga xam mooy patrimoine Sénégal. Kon ñoo ngi woo bépp autorité bi ñu jàppal ñu xam ni daal on des étudiants yoo xamante ni engagé la. Incha allah lépp luñ ci mën dinañ ko def pour mën a ñoŋal bërëb yi nga xam moom la Cheikhul Khadim defoon nekkoon ak suñu maam yi luñ fi bàyyi woon li si aw patrimoine. Ñoo ngi leen di sant.
Soxna Zeynab, ci yow la ñuy gëstu. Sa mbokki soxna yi teew ak ñi amoon yéene teew te ñëwuñu, ban kàddu soññee nga leen di jëmale? Ndax fu góor yàlla nekk rek bu gëstoo gis ne jigéen ju jàmbaare ci wetam, yan kàddu nga leen di jëmale?
Ah, dëgg la, xanaa di leen nuyuwaat rek yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di sant docteur Balla Mbacké Mboup ci conférence bu rafet bi mu ñu defal. Di ko wax rek ñun ñu ngi fii saa ñu soxlaa, saa yu ñu soxlaa ñun ñu ngi fii nii, parce que fësal suñu moomeel ak bokk moomeel, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy dox. Parce que boo xoolee suñu patrimoine bi ñun ñoo ko moom, ñun ñooy jàng affaire patrimoine, ñun kese ñoo ko mën a yëkkati yóbbu ko foo xam ne sori na. Mu ñun buñ ko deful gisuñu keneen ku koy def. Comme góor ñi niñ si impliqué woo, jigéen ñi aussi mën nañ koo impliqué, parce que góor lu mën a def jigéen aussi mën na koo def. Voilà, di ñaan sama mbokku jigéen yëpp nañu ñëw booloo, parce que gis nañ fi ay jigéen yu emblématique comme ñoom Aline Sitoé Diatta. Pourquoi pas ñoom lu ñu def ñun aussi ñu mën a def lu mel noonu, parce que ay jigéen lañ comme ñoom. Di woo sama mbokku jigéen ñëpp ñu ñëw booloo, parce que booloo mooy doole. Ñëw jàpp si projet bi, projet réhabilitation des sites de prière bu Ahmadou Bamba, ñëpp bo ñëw bokk jàppale ñu defandoo ko incha allah, parce que suñu patrimoine la, suñu patrimoine ñoo ko moom, waruñ koo seetaan muy soox. Voilà, maa ngi leen sant yéen ñëpp.
Soxna Zeynab, laaj bu mujj bi rek moom mooy, xam nga image dafay topp nit ba ci fin wu carrière am. Fii ñu la dékkee suñu micro di la interviewé, yàlla mën naa def ñu doxal tuuti ci mbaaxu sëriñ bi nga doon ministre nangam. Boobaa perspective yi ak yitte ju kawe ji lan la la jural ci bi ñuy def exposé bi ci salle bi ba nga ne bu ma tolloon fii de dinaa def lii?
Exposé bi intéressant woon na, parce que Cheikh Ahmadou Bamba Sénégal ñun ñëpp ay sénégalais lañ, parce que kon lu mu luñ ko Luñ koy defaral rek, ñun ñëpp il faut ñu impliqué aussi, parce que même bu ma nekkul murit, dama si impliqué parce que Sénégal la, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Voilà, kontaan nañ si, ànd nañ mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax.
Sëñ Daouda, kàddu yu mujj yi mooy kilifa yi université bi ñi leen yombalal jotaay bi, yan kàddu nga leen di jëmale, ay kàddu yu remerciement ñu tëjee ko jotaay bi?
Waaw, ñuy sant ki nga xamante mooy recteur bi, di sant ki nga xamante mooy directeur CROUS, di sant ki nga xam ne mooy directeur UFR bi, ndax lii yëpp moo ko waral, ndax moom nañ bindal demande, mu accepté demande bi ak son adjoint. Di sant tamit étudiants yi nga xamante ni am nañu teew, am nañu teew la, waaye am ñoo xam ne joxe nañ seen ñaq pour ñu mën a ñoŋal bis bi. Kon ñoo ngi sant goo xamante ni am na amul app ci bépp étudiant ak bépp mbindeef boo xamante ni rek sëñ bi moo la ñor, sëñ bi nga bëgg a liggéeyal. Kon sant gi daal cant gu yaatu la. Ñu leen sant tamit waa Xidmatul Xadim ñi nga xamante ni ñoo jógee fii ba Touba pour mën a ñoŋal bés bi. Kon ñoo ngi leen sant, di sant bépp étudiant ak bépp mbindeef. Jërëjëf.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay, def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba, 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 sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.